Waaw mbokk yi, xibaar bu wàcc léegi, urgent. Donald Trump moo def déclaration, mu ne Amérique attaqué na, nee na attaque bu réussite comme ni mu ko waxee, ay site nucléaire yu Iran yu nekk Fordo ak Natanz ak Isfahan. Nee na avion de combat américain ya def yi la attaque, bombardé nañ ko ba génn nañ, daw nañ génn espace aérien bu Iran. Trump nee na avion de guerre yooyu noonu sànni na ay bomb yu am doole, yu am doole ci kaw site fondement bi nga xamante ni moom moo nekk Fordo ci Iran. Te nee na mboolem avion de guerre yu Amérique yi ña nga ci yoon di dellu fañ baxee ko ci sécurité. Déclaration bi léegi la ko Donald Trump def. Mbokk yi nag, Trump ma ngay tëb ak dal. Nee na daal Amérique moo am armée boo xamante ni kenn amut armée bi ni mel. Nee na armée Amérique lu mu def tey kenn mënu ko def ci àdduna bi. Nee na ñëw na biir Iran, bombardé fa de ba avion yi ñibbi te Iran ñi yëguñ ko. Waaw, instant bi nag mbokk yi, mbooleem base militaire yu américain yu nekk ci Charqul Awsat ñu ngi ci à état d'alerte, alerte comme ni ñu koy waxee, préparé peut-être congub Iran. Waaw mbokk yi nag, télévision bu Iran annoncé na ne dégg nañ ay attaque ci kaw site nucléaire yu Iran bu nekk Fordo ak Natanz ak Isfahan. Waaw mbokk yi, télévision bu Iran xamle na ne Iran de maanaam jëlee na ay xeetu matière, ay xeetu uranium yi nga xamante ni daf doon ko enrichi, déplacé woon na ko bu yàgg-yàgg, jëlee ko ci site yi nii Natanz ak Fordo ak Isfahan, jëlee na ko fa bu yàgg-yàgg. Nee na ñoom nag amul dara lu ñuy ragal xeetu ay xet gu ñaaw wala wàllum nucléaire bi tasaaroo wala wàllum yu mel ne noonu. Nee na Iran préparé woon na boppam bu yàgg avant bi la attaque. Page officielle bu Trump ci plateforme bii di Truth Social, nga xam ne Trump foofu la daan defee ay postom, boobu doxatul. Page bi nga xam ne Trump yàgg na ko utiliser doxatul, kenn xamul lu tax doxatul. Gannaaw ay minutes yu néew yi nga xam ne Trump fësal na xibaar gi wane ne attaque na site nucléaire yi Iran, waaye saa xanaa dafa daw. Ki média yu Iran yi ñooy xamal askan wi ne leen amul dara lu ñu war a tiit di koy njàqare. Nee na amul benn xeetu xet gu nuroo xetu nucléaire wala xetu ay bomb yoo xamante ni jóge ko na ca bërëb booba. Nee nañ dëgg la, bërëb booba am na ci ay place yu am ay yàqu-yàqu ci bile attaque, waaye nee na seen xel dal, amul benn xetu xet gu ñaaw goo xamante ni tasaaroo na fa wala génn na fa. Trump muy menacé waat iranien ne leen na ngeen arrêté guerre bi léegi wala ma dóoraat leen. Ba tey agent presse IRNA bu Iran nee na fi nga xamante ni foofu la Trump bombardé, foofu amul benn matière boo xamante ni dana war a waral li xeetoog ay xeet yu naqadi yi tasaaroo te nucléaire du koy waral. CBS nee na Trump jokkoon na ak Iran diplomatie, wax ko ne ko dóor bi mu koy dóor, Trump kese moo ko ak Amérique, yooni Israël nekku ci lu Trump wax. Kuréel gu yor wàllum nucléaire ci Iran xamle na ne Amérique def na agression ci kaw ay site nucléaire yu Iran yu tudd Fordo ak Natanz ak Isfahan. Nee na lii nag jëf la joo xamante ni jëfu bàyyi ma la, dafa wuuteeg ak loi internationale yi te dafa wuuteeg ak kuréel gi nga xamante ni dañuy tere li nga xamante ni mooy nucléaire mu tasaaroo. Ñoom nag xam ne nañ ne Iran danañ continuer ay matuwaayam yu war pour défendre xaqu askanu Iran, seen xaq pour mën a am nucléaire di ci liggéey niñ ko soxlaaye te kenn du leen ko tere. Mbokk yi, ci tënk li may déclaration bi nga xamante ni kuréel gu yor wàllum nucléaire ci Iran def na ko léegi di Munazama Taqa Darriya al Irani.